Bul jooy de jee, bul jooy de. Waaw, waaw. Bul jooy. Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Jee ba nga yow dangaa judduwaale baax ba nga may fréquenté, may ànd ak yow, di ànd ak sama papa Cala, ñuy dem stade, ànd ak Abdoulaat, nga ma bëgg teral ma. Yàlla di dox ba boole ma ak sama ji, ñu bokk association taasukat tibaarikàlla. Jee tey la tey, waaye suba la suba. Namoon naa la, waaye tey dina xam ne dina mel ni tey cëriñ jënd kenn du ko sàq bi.
Waa Dakar Plus, Jee Astou mi, képp ku ko gërëm, man maa ko war a njëkk a gërëm, ndax Jee Astou mi daf maa defal teraanga te gisuma, xamuma, dégg sama kàddu rek. Boobu moom bi muy jógee fii, boobu man duggaguma gaa daaray Kocc, waaye mu dégg sama tur rek, dégg samay kàddu rek, di ma yónnee xaalis bu bare. Boobu ak léegi wàccagu ko benn yoon ba tabaski bi passé ci mujj.
Jikkoom la, noonu la mel, jikkoom la, jikkoom la, du noonu la mel.
Koy ñaanal Yàlla.
Doone mu defal na ma lii muy lum defalul woon kee. Jee bu lay jox loxo ndeyjoor, loxo càmmoñam du ko yëg. Jee lum la defal du bëgg ma Samba yëg, du bëgg ma Demba yëg. Surtout ala xam ak teraanga, personnalité, ñeme liggéey, macha Allah, ragal Yàlla nag, tey liggéey nag social, di liggéeyal Yàlla, di def lu baax, ñëpp xamee ko ko. Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko. Yàlla na ko Yàlla may lu weesu ay njortam ba yonent Yàlla Muhammad.
Maaleykum salaam. Di am mbégte ak contentement bu rëy a rëy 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 ci di la tàllal sunu micro.
Merci beaucoup Papa Demba, maa ngi lay Baye Demba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci gis la, macha Allah.
Daaray Kocc tey dem di la sargal ndax jëf ju rafet ji nga xamante ne defal nga leen ko, ñoom itam ñu bëgg la delloo njukkal. Loolu lan la la def tey?
Vraiment mënuma wax sax, contentement rek laa ciy am ak sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilah rabil alamina, ndax bi ma nekkee xale dama fan Daaray Kocc, bëgg Daaray Kocc, ñëw di rêver pour bokk Daaray Kocc. Yàlla def ma bokk Daaray Kocc, def fa 10 ans. Yàlla dimbale ma nag, taxaw ma ba mosuma faa def dara lu ñaaw. Ma tukki tamit, fàttewu ma Daaray Kocc ba tey ji. Yàlla def waa Daaray Kocc am idée bu toll ne taxaw ne dañuy sargal Jee Astou. Loolu sant Yàlla laa ciy def ak kontaan ak ñaax goo xam ne wan na ma ne lu waaye di def ci lu baax rek bu yóbboo yokk ko.
Tey ma wax la fi mu jaar, Jeesare lu mu jaar, yéen ñëpp. Tey ma wax la ni mu day, Jeesare lu mu day. Na ko ñëpp wax aca. Tey ma wax la fi mu jaar, Jeesare lu mu jaar. Tey sama waaji, sama waaji, sama waaji na fekk mu mat waay, sama waaji. Sama waaji, sama waaji na fekk ma waay, sama waaji. Jeesare, est-ce que xam nga fi nga jaar? Xam naa ko. Ey, jaay na ndox. Jeesare jaay na ndox. Jaay na ndox. Jeesare liggéey na ci kër. Jeesare jaay na bébé. Ba Yàlla ñëw nga dem seeni ko ci Abdoulaye ja sa baay jël pendoo benn jaat ak ajara, Yàlla ko Yàlla yëpp. Waaw waaw, bi di ñëw salaire 100 000 booba ay gone yu ndaw lañ. Jeesare fi nga jaar, ku fa jaar doo dem nga takk ndam. Ay ay, tey bëgguma ma jooy, te damaa bëgg bu may way nga taxaw.
Jaar fu metti taxul nga doon nit ku metti, nga daj lu metti taxul nga doon nit ku metti. Billaay nga jaar ci ay jafe-jafe te sari taxul nga doon nit ku jafe. Dem nga sa kër maam daga daaneel kër ga, tabax ko étage, dugal leen ci biir. Te sama ji yaa ko woon kër sama ji dugal nga ko ci kër daaray Kocc, yaa ko nekkalaat koo àndal teg na ci moom loxo te sere ko bokkal teg na ci moom loxo muy guddi mbaa muy naaj teg na ci moom loxo boo jaay sa yaay teg na ci moom loxo. Te sere dinaa la way, di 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 la way ba nga kontaan dem toog fi nga jaar. Jesere ku fa jaar di nga takk dara. Jesere mosu ta tax nga def lu ñaaw. Dama waxoon sa yaay dinaa la teral. Noonu sax dem nga fi bitim réew, toog nga fa ay at gisoo benn mbokk nga takk sa sër taxul nga def lu ñaaw. Baalal la baal man ak Pendo ak Jali ak Fatou Mbaye ak Ajara taxul nga def lu ñaaw. Xamoo lu ñaaw, mënoo lu ñaaw, gëmoo lu ñaaw. Ablaye dama yónni ni naa la wayal ci Ablaye dem. Man de li may ñaan mooy Yàlla laa la cat. Man de li may ñaan ci yow, Yàlla laa la cat. Waaw waaw. Nga jaar lu metti yee sare.
Ñu naan déeta waaye ma ne ko jee boobu yàqu na, mu jëndal ma bu 700 000, takkal ma montre jamaa. Jéema di la ñaanal gudd fan. Lu ma def nag xeeb na ma ko. Ma ne waaye nag dit ma décoré jee tamit si bés bi. Ma wax sax pap pap na ma loolu tamit lébu di ma si kontaan. Mu nekk loo xamante ne nag ak bare dama laa bàyyi kàddu gi ma door a dem affaire bi.
Dama ne kii dañ lay bàyyi Yàlla yonent ba sëñ Fallou Mbacké. Dieng.
Waaw.
Liñ naan yaay docteur ci biir famille. Macha Allah la fi teg sama cat ak sama jotu morom. Yàlla bu la cat jiitu.
Amiin waay.
Yàlla na sa liggéey ndey sa barke baay fekk fa nga nekk.
Dëgg la.
Fekkoon da nga nekk États-Unis di jël di lekk di ko demee si àll bi, kon fii ni bëri du taxaw. Waaye li ngay defal jàmm say bokk nga ko jëkk mu wóor ñëpp. La ma gën a neex si yow nag mooy daara ja, jàkka ya, jumaa ja. Man de su ma xamul moom laay def, ndax bés penc su ma tegee ma ne Yàlla, man te waxoon naa jàkk place nangam wala ubbi woon naa teen place nangam, nga ubbi teen nit ñi gis naa Yàlla gërëm na ko te sant na ko. Kon jee ak su dara ñu lay ñaanal Yàlla foofu ñu ànd ak wér. Arcos première édition, je suis la présidente. Aw ma doole, mënuma dara, Yàlla rek man. Ban la ko waxee dam na tëdd leen nelaw, lépp lu sotti naa ko def. Macha Allah laf ca.
Barke Rasulullah, ma ne ko la grande dame.
Nekkal nga 3 fan nag, festival 3 jours, nekk ay xeer, dugal sa xaalis bu bëri. Deuxième édition ñëw, kee tàmbaliwaat. Troisième édition ñëw, kee tàmbaliwaat. Kee boo amee sama sport ko tey waa ay ba doon sant na Yàlla fekk.
Kon léegi xam nga ni ñuy def. Déedéet, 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 may leen ñu rek, may leen ñu, may leen ñu rek. Waa cadeau bi ñu ngi nii jeesu lébu dafa am ñu des.
Wa non, mu ngi nii. Cadeau bi li tax ma def ko, façon naaru góor ku ne xam ne mën naa daw, macha Allah. Jee dafa man góor, man jigéen. Mu yóbbu yaayam Makka, yaayam dem ba sa Kaaba nga ñaanal ko, mu nekk fële ca kaw. Jee dem ba Makka teg loxoom sa Kaaba, ziyaara Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma defal ka décor bi. Jee di la wax ne lépp la ma defal xeeb na ko. Jërëjëf.
Tableau baa ngi noonu nag.
Ak ñu jël ku ne toogaat, ku ne toog place am, na ñëpp toog seen place, na ñëpp seen toog place. Merci beaucoup.
Dañuy bàyyi ba suñu série bi génn, Le Balcon de l'honneur, bu ñuy def première bi, ñu profito sargal si Dieng Astou Saré. Lu tax? Parce que série boobu ma leen wax, Le Balcon de l'honneur, bu ñu ko defee, Yàlla ak Dieng Astou Saré ñii teew moo tax. Billaahi wallaahi taala, parce que dañu toog lu yàgg daal di ko ci liggéey bi, mu metti liggéey torop nag. Muy laajte lan moo tax Daaray Kocc liggéeyu. Ñu ne ko léegi production dafa cher, ay millions lay laaj, da ngay louer matériel de production mas, ensuite frais de tournage dafa metti. Mu ne ñu du ma leen wax ngeen louer ma fay de, dama leen di jëndal matériel de production. Donc mu jënd matériel boo xam ne valeur 11 millions, teg suñu loxo. Loolu doyul, mu jox ñu xaalis bu bari, ne ñu commencé leen tournage, bu jeexee ngeen wax ma. Donc si la ñu commencé tournage bi, ñu jeexee nag, wax dëgg Yàlla, dañu amoon kersa ñëw di ko laajaat. Loolu moo tax ñu ut beneen partenaire. Waaw, parce que tamit nit ki duñ la may lépp nga jël lépp. Loolu rek moo taxoon. Xam naa loolu metti na ko sax, ñu ngi siy jéggalu, ñu ngi koy baalu ak, waaye bëgguñu fu ñu toll tamit di ko sonal. Loolu mooy lu mujj lu mu def rek. Chaque Tabaski, chaque Korité, mu compté ay millions teg sama loxo, ne ma séddalal artiste Daaray Kocc, sans compter nag li nga xam ne mi ngi koy def individuellement si chaque artiste. Lébu wax na wàllam sànq, portable yi. Man tamit dinaa wax sama wàll. Franchement, oto bi may dawal actuellement nii, Dieng Astou Saré moo ma ko may. Xam nga ku la may oto, franchement yéene na la. Donc loolu moo tax ma ne sargal bi dañ ko sax yéex a def. Kii mérité na ko, parce que c'est une femme de référence, c'est une femme exemplaire, c'est une femme boo xam ne royukaay la si bépp jigéen bu nekk ci Sénégal. Loolu moo tax ñu kii bés boobu, bés bi tey. Di gërëm ñëpp nag, parce que tamit gis naa fi Arcos Tëngéej, seen prestation rafet na. Bi ma woowee seen présidente Marème Niang, ne ko dañu bëgg a sargal Dieng, sa ëllëg sa rek la ma woo, ne ma waa Arcos Tëngéej nee nañu du waa Daaray Kocc rek ñoo war a sargal Dieng Astou, ñoom tam dinañ ci def seen wàll, parce que bu seen festival réussir, Dieng Astou Saré moo tax. La même chose, Pape Faye ñëw na fi, artiste bi tam Pathé Sène mooy président Arcos Kër Massar.
Moom tam teew na fi. Am na lu ma dee ne ma dañu yàgg dégg baaxaayu kii Dieng Astou Saré. Moo tax ñoom chaque année dañuy organiser trophée Dalinkoor. Ren mooy seen deuxième édition. Te si trophée yi dañuy sargal tamit ay artistes. Ñu ne ren dañu fas yéene trophée Dalinkoor boobu Dieng Astou Saré dañ koy jox. Ren nag ñu ngi koy def mois d' octobre, 24 octobre. Nee nañu mu fekk fi Dieng ak mu ban ko fi fekk yëpp, dinañ ko sargal jour boobu. Vraiment li ma war a wax yëpp, Pathé Sène mi ngi nii si gannaaw.
Man mi di bàyyi moo ne ma bul fayati luyaas sa giiru.
Wax nga dëgg.
Man Mamadou Fekk may denc kër. Man mu ne ma bëggatuma sa kiiru na nga fay location. Dama nekk moom.
Jërëjëf Pathé, boo amee ñaar.
Yaa man lu baax nag. Yaa sagal saw askan nag, te laataa nga koy def ci ñoom nag, sa askanu kër ndey nga ko njëkk a def. Bi nga koy def ci sa askanu kër ndey booba yi xewul. Laataa nga koy def ci daaray Kocc wala laataa nga koy def feneen ak feneen, ci sa askanu kër ndey nga ko njëkk a def. Def ko ci sa askanu kër baay. Doo teral waa daaray Kocc fa tabaarakallaahu, saw askanu kër ndey ñeeñ. As gor nga, nit ku baax nga, ku jara xam nga, ku jara àndal nga, ku am jom nga, ku bari valeur nga, ku bari personnalité nga, ku mën a sagal, ku mën a dimbalee nga. Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Président
Yaa am jom waay. Waaw waaw.
Allo, je suis encore plus ému. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu, di jël.
May leen yaay, may leen waay, may leen Paate waay, dañu leen Paate.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Daaray Kocc, di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu tonton Papa Demba Ndiaye, mu jottali ma ko waa Daaray Kocc yëpp. Je ne vais pas être long. Tey en plus mu ñëw fekkaat ci beneen surprise. Dieng Astou, su ma waxee honnêtement, musuma la gis, xaw ma la, mais ce qui est extraordinaire mooy dañu lay dégg plus que ñu lay gis. Le propre man loolu moo impressionné, c'est-à-dire banlieue bi yëpp, Dieng Astou Saré, Dieng Astou Saré def ñu ngi doon tudd sànq lu ñu def yëpp, j'ai failli oublier. Ma amaat beneen mbégte, beneen émotion boo ma wax léegi mooy Jong Fay Aïcha Saré, du dëgg? Ñun Jong Fay lañu ko xamee, ñoo yarandoo village SOS bi ñuy xale. Kon benn instant sama sœur la tamit. Dañuy déggante man ak moom ci Facebook rek yëpp, ba bu ñëwee Sénégal ñoo bokk nekk Kër Massar. Léegi chaque année ñun waa Arcos Kër Massar dañuy organiser la nuit des Dalinkoor. La nuit des Dalinkoor, cérémonie des Dalinkoor, dafa mel ni kuy door li ngay dégg, dañ koy organiser chaque année. Arcos Kër Massar moo koy organiser. Première édition bi ñu ngi ko defee woon Blaise Senghor. Ça a rassemblé pas moins de 2000 personnes. Dans le département de Kër Massar dañu fa sargal jour boobu 22 personnes. Am na ci député Fatou Sow, am na si Assome Diatta, am na si ministre yi, am na si ay bàjjenu gox, am na ci ay élus locaux, élus local pardon, 22 personnes à travers le département. Ñu jëm nag ci deuxième édition. Mais dans suñu problème bi ñu am, regret bi ñu am mooy amul benn artiste comédien wala ku nekk kuy liggéey ci art bi pour ñu sargal si jigéen. Ce qu'on a trouvé regrettable, am na ku ñu doon wër di ko sargal, mais mënuñu fexe ba jot ko téléphone malheureusement. Te suñu regret mooy naka la ñuy sargalee ñeneen ñi, ñun artistes yi, te bàyyi artistes yi. Ren nag ñu ne loolu duñu dal. On a l'intention ñu sargal 22 femmes leaders ci département bi. Fi mu nekk nii boo duggee Kër Massar, ñëpp ñu koy xaar. Année bii nag dañoo fas yéene ne lu mu dee metti metti dinañu sargal au moins deux femmes ñu ci jigéen. Benn bi sën seen, ñu leen koy yëgal. Sën seen yëgagu ko sax, yéen a ko njëkk yëg. Dañ ko nar a sargal ci li mu def ci art bi yëpp. Ñu jël deuxième personne. Man bi may ñëw, man kese maa ñëw ci Arcos Kër Massar, parce que suñu benn membre Dañu koy maye suba, jigéen ñëpp fa lañ nekk ak góor ñi. Dañoo am tamit ñaari maanaam marraine bu ñu leen jox ci benn spectacle ce soir. Ma ne leen bàyyi ma demal leen. Waaw, ma ne leen bàyyi leen ma demal leen foofu. Mais dañ ko yóbbante, ñu ne ma ren lijjantiwuñ ndax kañ ñuy sargal département Kër Massar la bokkam déet. Dañoo bëgg nga dem nga jël information bi nga tegal ko ci suñu tonton Papa Demba Ndiaye, nga xam ne mooy kilifa Daaray Kocc. Ñu bëgg a jël intention boobu sargal sën seen ak Dieng Astou Saré. Mi ngi am le 24 octobre à partir de 17 heures ci terrain Yékini. Képp ku ko xam, ku xam Kër Massar xam nga terrain Yékini. Dañ koy président de la République moo koy ci. Voilà, yow fa nga dëkk en plus. Waaw, macha Allah. Kon yow xam nga Kër Massar sa Kër Massar. Kon yow c'est encore plus justifié boobu Kër Massar dañuy sargal. Donc tout à fait que information yëpp nag, incha Allah dinaa ko def lenn te jaaruma ci Papa Demba. Comme ça ñu xam ne waa Arcos, waa Daaray Kocc yëpp moom gis boobu incha Allah. Merci beaucoup, jërëjëf.
Léegi ànd ak suñu jigéen Ajaratu Rama Thiam, lu Daaray Kocc xewle mu teew, mi ngi fii tey. Lii ñu lay defal nag, mënu si jël yokk leneen parce que Pape Demba wax na li muy wax. Li ñu bëgg nit ñi xam ko mooy dañu wax ne ñun ñii ci salle bi ñëpp, kenn ku ci nekk soo màggee ñaan nga, bëgg nga ñaanu way. Ñu xamal ñëpp ne ci Astou Saré mi ay waajuram ñaanal nañ ko. Aminta, lan mooy firnde loolu?
Ndeysaan, déggal loolu.
Da ngay dem récupérer remise pour image.
Ma ne du ñu yàggal affaire yi. Yëkkatee bi ñu jël ko. Yëkkatee. Bien. Def ngeen lu rëy. Ok, def ngeen lu rëy. Beneen bi ci topp mooy, beneen bi ci topp mooy, mbokk yi, beneen bi ci topp mooy jigéen ju ne boo sañoon looy def ànd ceeg sa borom kër. Jee am na ndigalu borom këram, moo tax jaaree Kocc ne ko yaa ngi nii. Jërëjëf. Léegi nag moo ko mérité.
Bu subaa ca ngoon, ku am ci bu baax na nga ñëw, may woyal samay jeeg. Bu subaa, ndeysaan. Bu subaa ca ngoon, ku am ci bu baax na nga ñëw, may woyal samay jeeg. Jeeg bu baax demal, doo gis mam si moo si boppam. Jeeg bu baax ñëwal di nga gis mam si moo si boppam. Jeeg bu baax demal, doo gis mam si moo si boppam.
Merci beaucoup, mère.
Waaw, dañ doon dugal mu neex, après moom la ñuy tëjee.
Waaw, merci beaucoup. Ma ne ñu yeggale Aminata Mbaye. Dama ne trophée bii ñu ko jox, dañuy wane ne moo waa Daaray Kocc woon démb ak barki démb. Papa Demba Ndiaye wax na lu baax li mu fi defoon. Ñun xañ na li leen ci mën, dañoo jéem ba sonn, mënuñu ko, ñu ne nañ ko terale lii ci Astou Saré. Mais damay jox nag ci Boy Ndiaye ñaari seexam yi nga xam ne boo dugg Daaray Kocc, boo gisee jiyee gis nga ci Boy Ndiaye, boo duggee Daaray Kocc gis nga Mariama Baldé. Ñoom aussi am nañ wàll ci yëf yi. Jee nee nañ dañoo bëgg a wax ak yow.
Ci darajay weeru safar wii, ku déglu lii, yàlla na ko safar junney at. Ku déglu lii li Sëriñ Bamba ak Maam Alaaji Maalik di séddale, yàlla booy ci dem. Damaa bëgg saal bi ne teg ku nekk ka nga dendal di waxtaan ak moom nga arrêté ko benn. Damaa bëgg ngeen fekkee ba tey coow laa ngi bëri. Damaa bëgg waa saal bi ngeen déglu nag ci waral ma woote. Waaw, léegi dafa am lu xew. Yaa Astou Sare mii toog Daaray Kocc gi nga xam ne dafa nekk xale dugg ci seen biir, ngeen bëgg ko, fonk ko. Génnee na lii ngeen ko defal dafa rëy ci moom, ndax nit defal na nit lu baax ba sonn mu ne maa ko yeeyoo. Sama papa ko doon wax, nee na dof du gërëm, baadoola du gërëm, ku iñaan du gërëm. Ma ne ko: "Papa, lu tax?" Mu ne dof xamul lu ñu ko defal, baadoola loo ko defal mu ne maa ko yeyoo, ku iñaan loo ko defal du ko wax, ndax day foog ne day wàññi dara ci baax. Kon Daaray Kocc ak Jërëjëf, jërëjëf Mbaye, jërëjëf, yal na ngeen am jàmm. Yaa Astou Sare mi yónnee
Nit ku baax, nit ku bëgg bokkam, nit ku am yar. Ay waay, dégloo leen ngir jëmi Sëriñ Tuubaa Mbàkke ci coroxo coroxo ji nag. Farata bu jibee dañuy bàyyi bërëxal ji te déglu farata. Lii ñuy wax ñor nañu. Jee dafa bàyyi ay yitteem. Waa Daaray Kocc yi toog, ku ci nekk di kilifa, bàyyi sa yitte, bàyyi say lal, bàyyi sa néeg ngir lan Jee Astu. Kon bu ñu sañoon ñu dégloo njukkal li ñuy delloo waa Daaray Kocc, ndax nag Daaray Kocc jalaaboot ci lii ngeen def. Damaa dem kër Jee Astu Sare seeti ko, fekk fa Kibo Njaay ak Mariama mii. Ñu ne dañuy sargal Jee Astu Sare, Daaray Kocc ñoo koy def. Kan Ndey Juuf, ñun dañoo xalaat loolu daal pour def ko. Woo seen càmmiñ ju baax ji muy Pape Demba. Ma ne leen loolu dafa rafet, loolu yéene bu rafet la. Kibo, yàlla na ko Yàlla mottali. Jee kontaan ci loolu ngeen wax ak waa Daaray Kocc. Ma def ci vidéo, nga ne ma Tande Diouf defal vidéo ne dañuy sargal Jee. Jee Astu nag, ku ko sargal, sargal ku baax. Maa la fekk Californie ngay gën, maa la fekk fa ngay liggéeyee, maa la fekk fa ngay sëyalee sa jëkkër. Laay dem ne ma am teraanga ba pare nangu ñu yilif la moo jafe. Sa jëkkër a ma ko wax, moo tax bi ma lay wéy ma dugal ko ci biir. Ndax nit boo amee teraanga, boo amee jëkkër ngay foog ne moo ko man wala moo ko sut. Yow loolu dalu la, reewoo, bewoo, bàyyi woo say bopp. Sa taawu ndey baa ngi nii toog, sa doomi baay jaa ngi nii toog, defu la doomi baay am sa sare, yéen a bokk ndey ak baay. Sa doomi ndey yi toog nii ak say jaam. Loolu nit bu baaxee ay mbokkam dañ koy jege. Sa doomi ndey ak sa jaam yu baax yi nga xam ne barki dem boo njaay yi maa ngi ñoom mbenn jaata, sa doomi ndey ji nga àndal ba ngeen di xale ba tey, ànd ak pendoo gisee dërëm a ngi nii toog, ndey xadee nga nee toog ak ñu baax ñi. Waa Daaray Kocc yaa deeg ñëpp a ngi toog, ku lim juum. Dama ne Jee Astu, Jee Astu, yàlla nga am jàmm. Jee Astu, yàlla nga wér. Sëriñ Fallou Mbàkke sama waa ji dañ ko ni damaa bëgg a mucc ci cat. Waajaa ko ko wax, mu ne ko del def ci cat, kuy def ci cat, cat du la mën a dara. Ku lekk sa ñaq mënatu laa cat. Yow amoo di ko lekk di bàyyi nit ñi, kuy am di lekk di bàyyi nit ñi moom la cat di jàpp. Koo xam ne loo am lekk ko dugal ko ci banque bi wut ay milliards, kooku buñ ko catoo jàpp ko. Waaye yow nee naa la doo am milliard ndax dajale woo ko. Xaalis du sa xarit, kenn du maye xaritam. Yow alal defoo ko poosu dënn rek denc ko, boo ñëwee ubbi ko xool ni millions yu yokku na dencaat. Yow xaalis du sa xarit. Yàlla nga am jàmm. Jee nag dafa am wax ni lii muy def asaka yéene rek la. Nee na moom xam na ne Daaray Kocc teraluñ ko pour dara, joxu leen ko trophée ngir dara, sargalu leen ko ngir dara, mbëggeel rek la ak ànd bu yàgg. Li mu defanteeg yéen teraanga, cër boobu nga def dem tukki ne Daaray Kocc, nga xam ne Daaray Kocc moo yëngal réew mi, ku yeewu rek moo la yee. Du ñu wax lu ñaaw, du ñu def lu ñaaw, du ñu théâtre muy yeete digle. Nga nekk foofu xalaat ne fii laa nekkoon, jënd matériel bu seer, millions yu bari jox leen, teg ca xaalis bu baree bari ba ñu mën koo jël tey jox ko ñeneen. Tey alal di ca génn, te alal jooju cay génn, képp ku ca lekk am nga ca tiyaaba, ndax yow yaa ko xalaat, yaa ko def. Yéen nit ak yor yi milliard te xalaatul ñu bàyyi gannaaw. Am na ñoo xam ne buñ la wonee ginnaaw dañ naan ña fekkee woon sama démb, bu ma mënee dara yàlla nañ dee. Yow loolu dalu la. Yaay fàttaliku sa dem kaw la, yaay fàttaliku ba ngay ànd ak sa mag ji di dem ca daara ja nga doon jàngee, moom nga jënd tey def ko daara, xale yi di fa jàng, kenn du fay. Man samay seexu mag ak samay seexu rakk nga fa, ñaari doom nga xam ne seen baay keroog ba mu dee laa ko jël yóbbu ca daara ji. La fa nit ña di joxe dañu ne symbolise rek la, ndax bañ bu ëllëgee yaayi xale yi daal bañ a góorgóorlu. Waaye jee yow yaa baax, yaa bëgg lu baax. Dama ni Pape Demba dafa am lu xew. Li ma tey li ko saala bi di waxee naan ah xaw ma lan grossesse, nekkal ma jox saala bi mu waxal ma loolu de naka grossesse.
Waaw, Ndeye Diouf mu Serigne Fallou sama jigéen Dia Sare nee na Ndeye Diouf wax ma teg leen, waaye dama naan cette enveloppe là, elle est en état de grossesse très avancée et risque de césarienne. Bonne nuit.
Li ma tey nag jéene na xam ngeen moom xam na lii ma tey enveloppe la. Pape Demba yaag Mariama Bari ak Kibo Ndiaye, enveloppe bii yéen la ko jee jox, yéen ñi xalaat xalaat bu rëy bii Def ko ànd ko waa Daaray Kocc kii ma téye, yéen ñett ñi yéen a ko moom, enveloppe bi ma teg ko ci. Tàccu leen loolu. Léegi beneen enveloppe boo xam ne en état la nekk, beneen grossesse ak beneen grossesse bu avancé avancé la ma la waxoon rek, tay yi kenn mënatu la toog. Mënatuma ko muñ, sa bopp yeegee amoo ci noon, loolu leer na. Naa ko muñ yee, mënatuma ko muñ, sa bopp yeegee amoo ci noon, loolu leer na. Astu sare maabo, astu sare maabo, waa Amérique yéen tey ma way sa baay du ñeeta basa basa. Loolu laa ko waxoon, muñ naa ko muñ, sa mbokk yi amoo ci noonu. Kii ma téye yee tey fii damaa ñëw gunge la en tant que yaay. Koo teral ma teral ko, ñëw ma pour rëy la, dama yaay. Yee dañ ma ne jàkk na ma sama yaay nga, ma doomoo la. Man Yàlla dénkuma tuut tànk, waaye damaa am ñu mel ni yéen ñu def ma ndey, bëgg ma lool ba jooyu ma doom. Su ma ñëwee Amérique, dama yóbbu ci hôtel bu seer, dugal ma ca gaal ya may dawal. Ñëpp gis nañ ko ci TikTok bi. Teg ma fu fort, wooteel ma képp koo baax le sa jëkkër toog nga di ma teral ba ma ñibbi. Yow doo sama géer, doo sama ñeeñu, sama doom. Ndax doom man nga passé nga toog ba 3 heures du matin ngay wax ak sa doom ba 5 heures du matin. Te li ñu wax lépp lu baax la, ak lu baax loo nar, ak lu baax loo bëgg a def, ak loo di def ak say bokk, ak lu baax loo wax rek lu baax la. Barke Sëriñ Ba, yow doo wax lu ñaaw, doo def lu ñaaw, doo détail, ñàkkoo fay. Yàlla na nga am jàmm. Kii ma tey beneen enveloppe bu à grossesse la, nu ko tudde en état de grossesse, boo xam ne Pape Dem yee dafa wax ne enveloppe bii waa Daaray Kocc yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñi nekk ci salle bi ñëw tey fekkee si lii, enveloppe bi ñoom la ko jox, ñu paasee ko muy seen boisson ak seen ndox. Li ci nekk bu ngeen ko dajee, enveloppe bu defu dara ak enveloppe bu def dara, ñuy xool buñ ko jàkkaar ab enveloppe bu tàpp daal xaar mu dugg ne ñaaraat bokkul ak enveloppe bu ak. Waaw kay nag, rawati ca muy capitaine bu weex nekkal ma jox saala bi nga mën a dafa am lu muy wax.
Jërëjëf grand frère, jërëjëf. Nee na yóbbante bi mooy waa kër Cheikh Tidiane Diop dem si Yàlla.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.